Bonsoir chers amis internautes, yéen mii safoo dañu bàyyi xel fii si suñu People TV, suñu people.com. Mbégte la ñuy am ak contentement saa su ne di jàkkaarloo ak yéen kon nuñ koy defee tey nag ma dalal artiste danseur Petit Mboup, ñu gën ko ràññee fi la nga xamante moom mooy au niveau international, chanteur en même temps. Mais laata ñuy tàmbali suñu waxtaan, dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko door ñu dugg si waxtaan bi. Petit Mboup, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Rama, di la jaajëfal, di la jox sa wàccuwaay, di la nuyu, di nuyu sunu kilifa, sunu lépp muy DJ Yves. Lépp moom la. Peccum liiru su neexee ndey jaa jàpp sa mbagg. Eh waay, seen émission bi li ma ci neex waaye daa am café. Café xam nga nu ma ko tuddee?
Noo ko tuddee?
Café.
Café.
Waaw.
Yaa ngi
Ndax Olof Njaay nee na mbaami law bi ku ko sàcc jox koy géwal da ngaa bëgg wax. Te tey ku bëgg wax rek ñëwal ci man.
D'accord.
Di nuyu sama famille, di nuyu sama papa ak sama yaay ak samay raq ak sama mag Astako Mbuub ah. Dundal. Ñëwal.
D'accord Petit Mboup, gannaaw bi nga nuyoo, ñu ngi tamit mbégte la ñuy am di dalal di la dalal ci li nga xamante moom mooy waxtaan bi ñu fas yéene sóobu. Petit, nga nekkoon fi Sénégal, doon ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Pa Moussa. Mais avant ñuy dugg ci fecc mi, te ba ma laajee tey kan mooy Petit Mboup, la nga may wax?
Petit Mboup mooy benn Baye Fall simple, gëm boppam, di liggéey, nekk ci yoonam, doon xale. Kooku mooy Petit Mboup, doon ànd ak Pa Moussa Sonko. Mu yóbbu ma bitim réew. Ma ànd ak tamit Mame Randoy ak Waagaan Ndiaye. Ndam si yàlla si fecc Goldie Star de Oscar des vacances.
D'accord, tey balaa ñuy dugg li nga xamante moom mooy sa dem ci bitim réew, naka nga def ba intégré li nga xamante moom mooy groupe Pa Moussa Sonko?
Bitim réew damaa daw de, nay leer, damaa daw. Ku daw a toog nii.
Waaw, dinañ ci ñëw.
Damaa daw de.
Yow bul yàkkamti wax.
Waaw, bitim réew bi ñu fay dugg man ak Pa Moussa Sonko 2012 la, ci la ma yóbbu, fa laa toogee. Mais à part boobu noonu yëpp, man ak moom ñoo ngi liggéey liggéey bu naay. Sama taaw moom laa ko tuddee, te dara ñaawul te du mos a ñaaw.
D'accord, mais tey balaa tey ngay dem Europe, yaa ngi woon fii ci Sénégal, parce que bokkoon nga ci Oscar des vacances en 2002. Yooyu ban expérience moom nga jot a dund, le fait que nga nekk xale doon fee ci Oscar des vacances?
Expérience bi ma jox tey, maa bitim réew maa ngi ko gis fa ma nekk ci sama liggéey, sama lépp. Ndax yàlla def na képp ku nga xam ni boo ñëwee bitim réew, sa chorégraphie man maa koy def. Maay monter chorégraphie, maay def mise en scène beeg yëpp. Te ci Oscar moo ma jox idée boobu, moo ma jox esprit boobu. Jaar naa tamit ci Germaine Acogny.
D'accord.
Waaw.
Tey sa relation ak Pa Moussa Sonko?
Sama relation Pa Moussa Sonko mi ngi doon koo xam ni dañoo ànd démb avant ñuy fecc. Mu doon lu yàgg lool. Man ak Pa Moussa presque dem nañ 30 ans, 30 ans ñoo ngi ànd. Macha Allah, mu doon lu rafet waaye ba tey xam nga foo turandoo am rek jàmm am na fa ak salaam.
D'accord.
Te du mës a jeex.
Comme ni nga ko waxee, 30 ans du tey. 30 ans yàgg na.
Dëgg la.
Mais ci biir 30 ans yooyu noonu, lan nga dund loo xamante ne ni marqué na la ci seen ànd bi?
Waaw, li ma marqué ci sunu ànd bari na trop. Ndax daf ma mës a taxaw waatal ma ne ma: "Hey, indi sa passeport, dama lay yóbbu." Ma reetaan, ma ni waaye Pa Moussa mi ngi café Europe nag, mi ngi koy fowee de. Europe, waaw, Europe gee. Mu ne ma: "Eh, indi ma sa passeport, dama lay yóbbu." Loolu tax bi mu ko defee rek daf maa marqué. Jour boobu noonu damaa kontaan, dama tur xéwal parce que Cheikh Fall. Man ak Arma Ndiaye ak gars yi. Pa Moussa njëkk a yóbbu, man ak Arma ñoo doon ànd ak ñoom Ibou Mbaye.
D'accord. Mais tey balaa fecc bi, amoon nga beneen métier boo xamante ne bokkutu woon ak fecc bi. Tey noo ko doon dundee, nga yore beneen liggéey di ko boole li nga xamante ne moom mooy danse bi?
Non, man aar bi moom bi ma ci nekkee fecc rek laa doon def. Moom rek laa bëggoon, moom laa doon def. Jàngoon na ay téere, dugal nañ ma si ay bagages, mais après dama ko arrêté teg ko fële parce que aar laa gëm, ndax damaa gëm ni dinaa ci tekki.
Ok. Mais tey bi ngay bàyyi métier yooyu noonu nga xamante ne ni sa waajur ñoom ñoo la ci dugal, nga ne dangaa choisir li nga xamante moom mooy yoonu fecc mi, ñoom naka lañ dundee loolu?
Non, sunu waa su man sama famille géwél laa bokk. Alxari ngoone di ngeen xari ngoone gi laaja sala mbaay njukki ala baado la. Suma yaay Sorano la nekkoon di fecc. Sam papa mooy Madiagne bu sam papa ak Assane bu ñu bokk benn baay. Kon man su ma aaree kenn duñu ma bul aar. Waaw, lu nekk ci man la. Ñoom lu ñu bëgg la ñoom it. Sama famille bëggoon nañ ko, aw ma ci benn problème. Waaw.
D'accord, dañuy dellu soit encore ci ginnaaw. Pape Moussa Sonko dig la ni dina la yóbbu Europe, nga jàppee ko ay kaf. Mais lan moo tax nga jàppee woon kàdduwam yooyu noonu ay caaxaan?
Non, xam nga rek foo musta dem kumpa lay doon ci yow. Problème bi loolu kese la, foo musta dem kumpa lay doon. Bi ma ko waxee xaw naa kii, xaw na ma jaaxal, mais après par la suite li mu waxoon def na ko. Waaw.
Li mu waxoon def na ko.
Waaw.
Yóbbu na la Europe. Ngeen def li nga xamante ne moom mooy spectacle.
Waaw, ñu def spectacle.
Spectacle bi jeex. Nga foog see daal la daw.
Ma mel ni Abi Mbacke Thiam.
Tàllal ba càkka jaay.
Waaw, foofu nëbbu ma ko.
Lan moo waral loolu?
Li waral Non, daw bi, li waral daw bi, xam nga lan la?
Daw bi pour lan?
Man ba may daw sax moom yëg na ko. Xam na ko, te boobu ba léegi ñaawut man sama diggante ak moom. Te bi ma toogee xam na ni situation famille moom ma toog loo, ndax sama famille ci la nekkoon, man maa leen ci mën a génne. Moom mu xam ko, yëg ko, parce que mu bàyyi ma ma toog.
D'accord.
Waaw.
Mais tey ku nekk xam na ni jamono ji ñu nekk, boo dawee coow li day bëri.
Day bari, waaw.
Amoon na ay jamono fii nga nekk nii, amoon na ñu fi jóge ànd fii ak artiste dem. Majeure partie ñëpp daw.
Yow bi nga déggee coowal loolu noonu, lan la la fàttaliku?
Non, ñoom seen daw ak sama daw du benn. Man damaa taxaw ki ma yóbbu, dama ko wax ni ko damay toog, mu ne ma ànd naa ceeg yow, man damaa dem liggéey, mais ñeneen ñi di yomb seen daw waaw.
Ah, lu tax sa doon Mais ñoom liggéeyu.
Ah, ñoom ñu ngi liggéey, mais booy daw da ngay assumer.
Ah, ñoom ñu ngi liggéey. Ñoom ñu ngi liggéey foofu.
Yée, doomu aadama damaa bëgg kuy nangu. Boo waree daw neel damay daw. Comprendre nga, waxtaan rek ki nga xam moo la fa yóbbu, ndax visa doon na loo xam ne ku la ko dugal ak ku la ko utal mënoo ko fay.
D'accord, mais tey xam nga tey nit utal la visa, mais taxul tamit borom mu daggal la tamit ticket.
Non, ku la utal visa moo lay daggal ticket.
Non, mais ñoom nee nañu ñoom ñoo daggal seen bopp ñoom ba ñuy dem.
Non, peut-être ñoom loolu ñoom la concerné, mais man li ma concerné man xam nga moom mooy lan. Man bi may dem, ñi ma yóbbu ñoo ma defal, ñoo ma daggal ticket, jëlal ma sama hôtel, defal ma sama lépp. Te Europe nag ku la utal visa nag xanaa moo lay daggal billet nag.
Ñoom nee nañ ñoom dañoo daggal seen bopp bi.
Waaw.
Ku ci mel ni Mara moom wax na ko publiquement, nee na moom moo daggal boppam billet. Ay waa këram ñoom ñoo ko cotisé mu daggal boppam billet, moom loolu la wax.
Peut-être Mara moo peut-être Mara moo daggal, peut-être moo daggal boppam billet, je sais pas, parce que je suis pas courant.
Te vidéo yaa ngi fi ci internet bi. Mais yow moom bañ la doon yóbbu moom, yow moom dañ laa daggal lépp, nga yegg fa daw ne pas Moussa ñibbil, man damay toog.
Man ñoo ma defal lépp, jëlal ma hôtel, jox ma per diem, di ma fay lépp. Waaw, ni ko damay toog, mu kontaan ci loolu ndeysaan.
D'accord, ok.
Waaw, ànd ceeg mbégte.
Mais tey nga toog Europe ba fi papa ba fi yaay, loolu noo ko doon dundee?
Metti na, mettiwul, ndax boo jëlee yoonu tekki am jom toog pour liggéey, fas yéene pour dimbali say waajur, dina metti, waaye à la suite dina neex, ndax boo ci réussir rek say mbokk kontaan.
D'accord, mais noo doon dundee métit bi? Parce que tey boo nee métti na, lan nga fa dund loo xamante ne ni tey bëgg nga koo partager ak askan bi? Parce que ku nekk xam na dem si dëkk amoo fa papa amoo fa yaay, yow dong cundum nga war a góorgóorlu ba tey yegg si tey fii nga yegg si.
Li ma fa dund metti na, mettiwul quoi, presque, parce que au début bi yombul.
Tey boo ñu ko doon wax li nga fa dund lu métti.
Waaw, au début bi yombul. Au début bi boo xoolee maa ngi dem naa sax bay fanaan ci mbedd mi, mais sama famille kenn mësu ko see xam, ndax parce que man maa jël, man maa opté ni damay toog pour dimbali sama famille. Kon boog lépp lu ma si góobee dama koy gar. Tax fanaan naa ci mbedd, dund naa fa lu neex, dund naa fa lu metti, comprendre nga. Mais après anyway, après day jàll. Waaw, day jàll, ndax waaw man ku nangoo muñ laa quoi, ku am patience la.
D'accord, mais ku ne xam ngeen tey fanaan ci mbedd tubaab bi yombul. Dinañ jékki-jékki jéem laa yëkkati foofu noonu yóbbu leen feneen.
Yombul moom.
En fait damaa bëgg nga wax askan bi ne leen ni parce que ñu bëri tey jàpp nañ ni dem foofu noonu yomb na.
Non, yombul. Ñu bari dañoo yaakaar da ngay dem rek tekki wala ngay dem rek am. Ku ko si yaakaar yaa ngi nax sa bopp. Jaax mbaar amul, ku ñu dimbali moo fi am. Comprendre nga? Foofu boo fa nee bërët dem, soo amagul kayit munoo liggéey, munoo jël kër sa tur.
D'accord,
Abonnement téléphone sax dañ la koy jëlal. Boo yónnee xaalis kayitu jàmm nga koy yónnee.
ok.
Kon metti na. Ñi nga xam ne demaguñ Europe, bëgg Europe, bëgg a jaar si ay yoon yoo xam ne man naka su dul noonu la.
Ñoom ni ko raay.
Pour voilà, pour man loolu tayle sa life la. Ñëpp bëgg a teral seen waajur nag, waaye teral sa waajur dafa fekk ne booy dem na sa waajur xelam ba dal, waaye dem mu lay saraxeel ak di la dugal seen kon xam kon boobu dem neexul sa waajur. Fu sarax am rek ak ay génn ay sarax ak yooyu rek, kon xam ne loolu neexul sa waajur. Nañ gën a ànd ak patience, gëm seen bopp, gëm Yàlla, gëm yonent bi. Soo ko defee doo sonn, doo am lu la metti. Kooku benn kii la bu may jox ndaw yëpp, ndax ñu ñëpp ay ndaw la, ñëpp tekk lañ bëgg, waaye buñ forcé baaxul.
D'accord.
Ñu ko fi def ñëpp da ngay gis fi ni mujj du leen neex. Waaw.
D'accord, tey nga doon fanaan ci ay mbedd mu métti lool, seddaay di la fa fekk, tàngaay bu ñëwee aussi fekk la fa, ngay ñafe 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 ba amal tey sa bopp.
Waaw, loolu fier, sama fierté la rek, contentement la rek, ndax parce que bu méttee nga daw, bu lay neex du la fa fekk. Chaque jour lu mu métti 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 métti, toogal gérer, xam ni dina ñëw. Man loolu laa gëm. Xëcc bu daggul dikk. Ku ko si def suñu borom dimbali la. Ku ko si def nag moom, après yow yaa xam li ngay gis, conséquences yi gis yow la concerne.
D'accord, comme ni nga ko waxee, après conséquence yi ngay gis yow la concerné. Mais nga nekk fa di fecc, gis nañ ni bés yi ki nga xamante moom mooy Youssou Ndour yu bëri yaa ngi koy toj.
Ay Sidiki Diabaté, Bercy Pape Diouf, Bercy Wally, ñoom ñëpp.
Waaw, ay ñoom si digg jabaate. Mais tey waaw nga nekk fa Europe, sa première bés yi bi nga xamante ne da nga koo fecc ak Youssou Ndour, nit moo la si jàppale wala yow yaa demal sa propre volonté?
Non, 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 Pape Moussa Sonko moo ñu jël indi ñu. Après ma woo sama yeneen gars yi ñu liggéeyandoo, mooy suñu premier Bercy, waaw, 2017 mooy suñu premier Bercy Youssou Ndour. Waaw, Pape Moussa moo ñu woo, ñëw ñu répété ndoo, ñu def chorégraphie, def mu nice. Belgique sax lañ ko répété. Après ñëw assuré ko parce que tàmm nañ jouer comme spectacle yi mel noonu. Ñun presque Europe yooyu lañ fay jouer spectacle yi mag yi, scène yi mag yi, Bercy, Zénith yëpp, waaw.
D'accord, tey nga nekk fecckat international, nga yor fa tamit li nga xamante moom mooy ay troupe de danse, ngay jàngal nit ñi fecc, parce que yow dañ laa jàngal fecc ba nga mën bay jàngal te ñeneen ñi. Mais tey est-ce que jàngal fecc nit Afrique ak jàngal fecc nit Europe, est-ce que neex na?
Bokkul. Fii Sénégal am na fecckat yu bari mënuñ jàngale ah. Ñun fii coow ñëpp ni ay fecckat lañ. Ku si dem ba Europe da ngay jàngat.
Da ngay jàngat fecc.
Parce que nekkul ci yow. Waaw, jàngale fecc nekk soo da ngay taxaw rek di fecc.
D'accord. Lan mooy différence?
Explication bi moo war a ëpp que fecc mi. Parce que ki ñëw di la ki ñëw nga koy jàngal. Soo ko expliqué ba mu comprendre, du mën a xam li nga koy jox. Ba pare balaa ngay jàngale war ngaa mën a xam sabar li mu laaj. War nga xam sabar fi mu jugee, bant yi ni ñu ko defaree. Am xam xeeti, xam der bi fan la jugee, xam rythme yi base. Parce que ba damay tëgg sabar, man damay tëgg sabar, damay fecc, damay way. Man polyvalent la Europe, moom laa fay defal ñëpp. Waaw.
Mais tey nekk fecckat Europe, nekk woykat, nekk en même temps tëggkat Europe. Parce que ku nekk xam na ni fii sax yenn saay di nga jéem a gis sax ñoo xamante ne dinañ la jéem a sax jàppale. Mais fële ku nekk bopp sa bopp la.
Waaw, fi amul jàpp moom laa lay expliqué loo tax fi nga koy jàngee, fi nga koy defaree base bi ba pare ba am ko, doo ko dem bitim réew. Parce que mënoo tëb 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 rek dem bitim réew da ngay jàngale. Am na ñu fi nekkoon di fecc, xoolal waa groupe El Hadj Diouf ay fecc kala clip bi bari ñoo ko fecc, mais bu ñu demee Europe duñ mën a jàngale fecc parce que du seen domaine. Ñun dañoo jaar si jéembe, def contemporain, def classique, def ay rythme yu bari ci aar, xam ko, mën koo expliquer, mën koo wax. Tey bu ñu demee foofu bu ñu fa jàngalee war nañu, ndax parce que ay artistes lañ yoo xam ne jàng nañ fecc, ñun xam nañ ko. Même bu dee man géwël laa, mais am na yoo xam ne dama ko jàngaat pour dolli suma xam-xam, ndax xam-xam du jeex.
D'accord. Tey noo gisee fecckat yu bees yi fi nekk, boo amoon jàngat booy def si ñoom?
Bur nga dégg-dëgg, Dakar amul fecckat.
Ah, xale di toj nii.
Déggoo li ma la wax, man Dakar gisuma fecckat. Ay amateur moo fi am.
Ay amateur.
Amateur moo fi nekk. Su ma nee amateur moom mooy fecc bii moo xew tey, bu xëyee ñu fecc ko, loolu moo fi am. Fecc dees koy jàng.
Nanguñu di créer.
Non, créé wuñu. Créé xam nga mooy lan? Say fi bopp yow. Li nekk ci yow nga génne ko. Te loolu du yàgg.
Du yàgg.
Du yàgg.
Lu tax du yàgg?
Ana Yuusa?
Jàll na.
Ana Caxagun?
Jàll na.
Ana Rëw Taj?
Jàll na.
Ana Raas?
Jàll na.
Voilà. Kon loolu xam nga loolu wayut. Mais fecc bi nga xam ne du dañ à vie la, moom mooy danse contemporaine, mooy corporel, si nit lay nekk. Yooyu du dooy, du dañ, du nax saay. Dama koy def Sénégal fii, mun naa ko def Europe ga ma nekk. Ndax yooyu ay fecc la yoo xam ne du dañ. Tey da ngay gis léegi fecckat yi léegi, ku ci tëb baara mbay def ceebu jën, def faas rek ni wooy mën naa fecc. Li ñu war a jàngaat daa bari. Fecc du ay lëmbal kase de, du ay lëmbal kase. Fecc du ay taxaw tëb rek tëb ci kaw tourner ni ran nit ñi topp la, ambiance bi wooy yaa fi ne, yaa fi ne, loolu du fecc. Nan jàngaat fecc.
D'accord, mais tey Petit Mboup aussi, est-ce que nekkul ni nit ñi ñoom jamono ji ñoom loolu moom moo leen ci neex, ngay tëb di def ay manière say public di kontaan?
Mais nit ñi ñu ngi leen di lor, xam nga la leen loree?
Ci ban anam?
Tey yuuxu boobu ñu leen di yuuxu tey di leen apprécier, ëllëg dina ñëw ñu wet si ruq dinañ rus, parce que xamul tax loolu.
Lu tax ñuy rus?
Bu demee ba loolu xewi, fan lañ jëm? Wala tey nga ci feccal benn orchestre, chaque jour ñu jàppale benn rythme, benn rythme, benn rythme, jékki-jékki changer rythme bi, foo jëm?
Da ngay woye de.
Voilà, kon nañ jàngaat yëpp, nañuy fecc lépp polyvalent. C'est très important.
D'accord, ñu gis ni aussi jamono ji fecckat yi, ñii dañuy rocc seeni tuñ, ñii di fecc di manière ba nit ñi sax di leen di dëkkalee foo xamante ne amaana tey dëkkuñu fa. Yow ngay fecckat nekk fële ca Europe, boo déggee ñuy indesté yenn kàddu yi fi fecckat yi fi nekk?
Non, parce que ñoom seen comportement benn baaxul. Ndax parce que nit ki, man bët naa sama ñaar noppa, man je suis un artiste. Parce que su voilà, su jugee si fecc ba pare damay def ay photo modèle Europe.
Ba bëtt sa bakkan. D'accord.
Comprendre nga?
Ok.
Man ak ñoom bokkuñu gaam. Man si sama liggéey, voilà, sama liggéey moo laaj lii.
Bokkul style.
Mais à part ça samay tuñ nii la mel.
Naturel.
Changé wu ma ci dara, yokku ma ci, wàññu ma ci, à part samay bët man nëbb ma ko. Mais un artiste, il doit être un bon exemple. Da nga war a joxe exemple boo xam ne yow ci sa comportement, ci sa doxin, tëni kaw seen dafa am. Soo jógee kaw seen ba nekkal nit normal. Changer sa doxin, changer sa lépp, am comportement bu baax, seq ak ñëpp jàmm. Ba pare un artiste dafa war a ñëw boole, waru di féewale, waru di am xool fu muy far ak fu mu dul far. Man aw ma fi xaaj ak seen Sénégal, ñëpp xam nañ ma ko. Seenu ñëpp lay dem, si ñëpp lay seeti, ñëpp lay déglu. Man esprit hiver laa yor.
D'accord.
Ñëpp lay déglu. Man ñëpp laa amal jàmm. Artiste noonu la war a mel.
D'accord.
War a xool fooy dem ak fa war a dem. Te loolu jàng naa ko ci artiste Sénégal yi nekk fii yëpp. Kenn ku ne ak fi nga war a dem ak fa war a dem. Te loolu amul sens.
D'accord, mais aussi gis nañ ni ñenn ñi léegi dañoo jël li nga xamante ne ni moom mooy transhumance ci wàllum fecc. Dañuy ànd ak diw tey ba ñëpp ràññee la, xam nga ngay waatee nit ki naan ko duma la mus a bàyyi, ñu koy bis ñu gisaat la feneen.
Loolu mooy ñàkk personnalité, ñàkk gëm sa bopp weesuwul loolu. Un artiste da ngaa war a gëm sa bopp, xam yaay kan. Comprendre nga? Man day xam nga Dakar fii nii ba mu daj, dama fi ñëw vacances lu bari, mais dinañ ma yeex a vaar. Xamul tax loolu?
Pour la ñu lay yéex a baax.
Lu ma wax tey, soo ma woowaatee ma jaarat ci. Du ma fen, du ma bëgg lu neex nit, du ma la topp naan la yow la yow la yow. Non, non, man aw ma loolu ci aar. Sama liggéey la am, gëm ko, mën ko te di ko def. Fi ma war a dem, nit mënu ma faa tee dem.
D'accord.
Lu ma war a am, nit mënu ma ko tee am ku dul Yàlla suñu borom. Kon boog man boog fépp fu ma nekk ak ku ma ci àndal, dinaa la ji teraanga, ji la ngor, ànd ak yow ànd bu sincère ba dooma yab. Loolu moo fi ne.
Comme daal, comme yow bu ma la déggee, c'est comme si que ni ñi nga xamante ne tey dañuy far fii tagg nit ki, bu subaa ñu dem di fari ji feneen, yow d'accord ak comportement boobu noonu?
Loolu moom mooy perte say valeur.
Waaw, mais tey Petit, est-ce que xam nga nit war na mën a nekk tey fenn, bu demee ba sentir auto fa boppam mu demaat encore encore feneen? Xanaa ko loolu kon crime la.
Ku mu neex mën nga ko def. Mais man du ma ko def. Xam nga loolu du ma ko def parce que man doxuma ci loolu. Man fexe naa ba am ak ñëpp jàmm. Ndax parce que tôt ou tard, Yàlla suñu borom mën na xëy suba suba def ma milliardaire wala ma gën a siiw ñi ma doon nekkal. Loo tax képp ku ma ci àndal day rafet. Du ma la xool bay sëgg. Man boog loolu laa jàpp, man foofu laa nekk quoi. Kenn ku ne nag yow la engagé, fu la neex demal. Ndax yow la ñuy fay nga ko yóbbu sa kër ndey ak sa kër baay. Yóbboo ko sama kër ndey ak sama baay. Loo tax fu waay nekk nekk fa, fu waay dem intéressé wu ma. Man daal li ma intéressé moom mooy ñëw naa Sénégal, indi naa sama album, maa ngi ci yoon bi, maa ngi liggéey, maa ngi waar. Te waykat yëpp daa fi jëlee ah.
Ñoom ñëpp nga fi jël.
Maa leen dàq way de.
Nga teg loolu fa ne.
Non, fi ma ko teg xamoo ko.
Ñi fi nekk ñëpp nga dàq leen woy.
Mais dama Ma expliqué.
Sidi Diop ña fi. Pape Diop ne fi, ñoom Wally Seck ne fi, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ne fi.
Ma expliqué.
Nga ñëw Wàccee ñooñu ñëpp.
Xooluma leen. Xooluma leen sax si ay way.
La moo tax xooloo leen?
Xam nga tax xooluma leen si ay way? Dama complet.
Yow.
Damay fecc, damay tëgg, damay way, damay taasu. Te lépp luy instrumental dama koy def ak sama loxo. Bongo, cung, jémbe, sabar, lépp lay joué. Man je suis un artiste complet. Comprendre nga?
Bu baax sax.
Benn bu ñu demoon Europe man ak ñoom, ñii fii cooy Dakar, suñ demee Europe dañuy toog di ma seetaan.
Baax da nga leen di fay.
Non, dañuy seetaan. Xam nga tax ñuy seetaan? Nasaraan xamul ay yuux far yoolee ñaal am, xamuñ yooyu de. Nasaraan ñoom dañuy musique carrément. Du am bruit.
Mais Petit.
Du am coono.
Léegi léegi nii yaa ngi yuuxu rek sa baat bi cag. Avec ça nga ne yow.
Ah, sama baat dafa càng.
Yow yaa mun ñee.
Yëguma ko, café gi laay naan, yëguma ko sax.
Sa voix bi da dem bu fekkante ne yow.
Dina dem ni ñuy def.
Voix bi moom nga bëgg a daanalee ñee.
Président lañ topp, duñ nelaw.
Non, déglu ma ne, parce que xam naa ne, parce que xam nga tey boo nee ñii fi nekk, yow da nga ñëw pour am.
Gis nga boo ma yëngalee.
Te yow sa voix bi demeewul noonu.
Boo ma yëngalee ceebu jën bi sa président bi di lekk France, naa ko wax léegi.
Waaw, wax ko ma dégg.
Sax xam nga yow sa président saa bu demee France ceebu jën la fa gën a bëgg, moom rek lay lekk, jar na ko 100 euros.
Sénégalais loolu la xam.
Waaw, moom la Moo tax
Loolu la xam. Mais aussi Petit.
Waaw.
À part gannaaw bu ñu jógee ci loolu, ñu gis ni actuellement da nga song li nga xamante moom mooy.
Mooy way wi.
Woy bi.
Xam nga lu indi loolu?
La moo tax nga jël fecc bi bu ko mélange ak woy bi?
Xam nga lu indi way wi? Damaa def Bercy neuf fois. Damaa defal Bercy Youssou Ndour trois fois, ah def Bercy Pape Diouf. Def Bercy Wally. Def Bercy Viviane. Bi mu ko indi Malien indi foofu. Bercy Sidiki Diabaté. Def bu Baaba Maal. Ah, defaat Bercy bi nga xam ne mooy Viviane bi ko fi Malien indee waat, deux fois lañ ko fi indi. Comprendre nga? Def Zénith. Def bi ma jógee Zénith, defaat Dôme de Paris. Te yëpp maay def chorégraphe bi, maa koy monté. Chorégraphe yi nga yi xew yëpp foofu, man maa koy monté. Ma xam ne ci fecc bii nii amatul leen lu ma ciy prouvé. Ma ne xaar ma dugg ci way wi.
Ci aar
Assane bu bay sa baay, Assane bu sama rakk papa la rek, doy na empreinte. Mais loolu kese doyut. Maa ngi jàng di xool yoon bi, di xool sumay mag yi nga xam ñoo ma jiitu ci néeg bu lu dem su ne ma toog du ma toog, di jàngat quoi, di gën a gëstu. Voilà, loolu moo dugal ci way wi.
D'accord, mais aussi ni bi nga commencé woy bi yàgg na yàggul.
Dëgg la.
Yaa ngi nii génne nga album. Te say moroom ñu bëri ñi la si jiitu, ñoom amaana génnee guñ sax li nga xamante ne sax xalaata guñ sax génnee sax li nga xamante moom mooy album.
Non, dama leen ëpp xaalis loo tax. Waaw.
Da nga leen jaay kon xaalis nii.
Si, dama leen ëpp xaalis loolu ma génn album directement.
Kon ça veut dire que kon xaalis bi kon day fay.
Non, mais bien sûr, aar bi day fay de. Aar ku mu fayul rek xoolaatal sa bopp.
Xaalis bi laa wax, kon day fay.
Bien sûr, da ciy bokk.
Comme ñi Comme mën nañ def.
Comme man mi, man maa ngi way. Gis nga ma way benn giir, aw ma giir, may sama giiru bopp, may produire sama bopp.
Bëri na.
Waaw.
Mais tey cachet yi ngeen di feccee fële Europe, ñu leen koy fay, ak bu Sénégal, ban moo tane sa morom?
Cachet Europe fay na fii Sénégal quatre fois orchestre bi yëpp. Cachet Europe laa wax, du benn de, mi ngi mel ni Yàlla ak yàlli. Laa ila fii ay millions ngay fayee ko, du benn de. Fecc aar bi boo ko gëmee ak way wii nii mu nekk ci yow nga di ko dund biir bitim réew, munoo fexe ba doo ci génn. Ndax fee dañuy fay carrément.
Mun nañu fay fii nii quatre fois.
Quatre fois du benn sax, gars yi xam nañ ko. Fee Europe da ngay jël fay la 500 euros. Des fois nga jël fay la 1500 euros, 1 million. Des fois ñu fay la 300 euros, 200 000 CFA, bokkul.
D'accord, mais
Pare jox gëdd bi ñu lay jox gëdd rek jar na lu ne.
Ok.
Sénégal respecté wuñ fecckat, waykat yi ñu si bari respecté wuñ seen fecckat yi. Te fecckat gis nga xam ne ñoo moom seen bi.
Ñoo moom seen.
Wayal bay naaw ci kaw asamaan si. Fecckat yi yor seen bi. Nañ leen respecté, jox leen seen gëdd, ah, am fu ñu leen teg. Valoriser leen. C'est très important, waaw.
D'accord, comme ni nga ko waxee, dañ leen war a jox seen gëdd.
Waaw.
Jox leen li nga xamante ne moom mooy seen cër.
Dëgg la.
Mais tey nga génnee li nga xamante ne ni moom mooy album. Ku nekk xam na ni génnee album yombul. Nga def ci sa xaalis. Fas yéene ko jaay ci li nga xamante ne moom mooy ci marché bi. Tey yow lan ngay xaar ci album bi?
Waaw, ñu ngi ciy xaar lu ne nag man, parce que sama album lu ci ëpp international bi la, ci Europe yi laa ko exploité. Waaw, suñu borom def na ni li ma génne lépp pour Europe ba la ak fii Sénégal tamit. Waaw, c'est très important.
D'accord.
Waaw.
Comme li nga wax. Mais dañuy delluwaat encore ci ginnaaw tuuti. Ci wàllum nga ne fecc gi, fecckat yi dañ leen a war a valoriser. Mais tey est-ce que nekkul ni ñàkk valoriser boobu noonu moo tax njàpp jóge ci Sidi Diop ci Wally Seck?
Non, ça dépend. Ku nekk ak li ngay dund, parce que uude nu mu la gisee noonu lay ëwalee. Bu fekkee fulla ak fayda la woon Sidi Diop, ah, dina ko fa delloo, dina ko jox fulla googu ak fayda bi. Bu fekkee da koo ñàkk fayda wala dara, kooku après nu mu ko dundee ak moom rek, moom moo ko liggéey. Uude nu mu la gisee rek lay ëwalee. Man su may ànd ak yow naa fexe ba doo ma yab. Ma ne la fi nga ma yem, fi nga ma yem ak noo mënti day siiwal gën maa siiw ëpp ma alal. Waaye li may dund ak yow moom mooy loolu. Waaw, noonu mooy àdduna. Dëgg du neex.
D'accord, comme ni nga ko waxee, nga ne loolu moom mooy àdduna. Mais aussi gis nañ ni Sénégal fii bëri na ñi fi nekk di ay ndaw. Ku tëb tëb ne damay woy, ku tëb tëb ne damay génnee single.
Mais ñooñu peut-être ñooñu di ko def noonu, xam nga dañ ko def pour buzz. Man def ma ko pour buzz, man dama ko def sama liggéey la en fait. Dama ko xool ba doy, ba mu doy sama bopp, moom leer ma ne mën naa defal lii sama bopp, ma def ko. Gis nga album bii may def, tëb ma rek génn ko, ndax dama nekk ci ay label. Ingrid, benn nasaraan bu nekk Belgique, moom moo yor sama lépp, moo yor samay bagage.
Ok.
Waaw.
Waaw, tey gis nañ ni yaa ngi feccal ki nga xamante ne ni moom mooy Sidi Diop. En même temps di feccal tamit Wally Ballago Seck. Yan relation nga sekk ak ñoom ñaar ñooñu?
Relation yu nice laa sekk ak ñoom. Ku ma ci toogal lu rafet la ñuy wax, kenn ku ne. Sidi noonu la bëggee Wally, Wally tamit noonu la bëggee Sidi Diop. Ñoom ñaar.
Lan mooy problème bi kon?
Ñoom
Entre ñoom ñaar ba tax na des fois ku ci nekk da ngay bëgg a xëcc sa côté mu ñëw.
Man pour man problème amu fa. Ñi nekk seen ginnaaw peut-être ñoom ñooy rumbandaat affaire yi. Ñooy problème yi. Man ànd naag Sidi dem tournée. Sidi Diop. Son Wally lañu déglu oto bi aller retour. Xam nga li may xam nga tel laa koy waxee direct la. Aller retour Waaye yow son Wally lañu déglu ba ñuy ñëwaatee.
Mosu ko xam.
Wally pareil. Da doon déglu waaye da ko doon ñëpp lay déglu, comprendre nga. Ñoom ñëpp seen relation dafa nice. Mais c'était juste ñi nekk seen ginnaaw. Gars yi ñooy jaxase affaire yi. Te nañ bàyyi loolu. Ñoom artistes yi ñoo mën a mayante xaalis. War nañu mën a def ay featuring, def ay son bokk ko wayandoo. Mu doon lu nice. Pape Diouf mi seen mag la. Ñu àndandoo ñu ñëpp def benn affaire boo xam ne président bi la ñuy woo mu financé leen xaalis bi. Loolu sax buñ ko defoon, amaana seen i disque d'or ak seen affaire yëpp mun na gën a gaaw. Ndax ñoom ñoo mën a mayante xaalis. Boo demee ay Amérique, rappeurs yi lu ñu la ñuy waxante. Dañuy wax wax rab ba saagante. Mais teewul bu ñu waree def dara, war a daje bokk benn son, dañ koy def. Nañ ko gën a rafetalaat, gën ko naayisal ñun ñëpp. Aar bi ñu nekk, àdduna amul solo. Aar bi du daara. Kenn tegul kaamil di ko jàng, du ay jàq. Nañ bëggante, fonkante. Kenn ku ne nawloo sa morom. Suñ ko defee suñu borom dinañu dimbali.
D'accord.
Waaw.
Tey looy wax jeune talent yi?
Jeune talent yi, li ma leen di wax mooy nañ jàngaat, xam seen bopp, xam li leen tax a jóg, bañ a yàqamti. Yàqamti yàqu waaye nañ jël seen temps, yàqamti yàqule. Du chaque jour rek diw dafa siiw rek damaa war a siiw comme diw. Kooku daf ko Yàlla moo ko dimbali. Jàmbaar amul ku ñu dimbali moo fi am. Am na ñu fi nekk di way ñu bari mayu Yàlla lan am. Dañuy tëb rek seen affaire baax. Bul topp si loolu ba xool si loolu ba bëgg a lor sa bopp, génne fi loo xam ne tey 2 jours la ko nit di consommer, jël ko def ko ci poubelle bi. Nañ gën a jàngaat, gën a xam fi ñuy teg seen tànk, gën a xam ñoom ñooy ñan. C'est très important.
D'accord, tey à part li nga xamante ne moom mooy album bi, te lan la ñu mën a xaar ci Petit?
C'est super. Petit li ñuy xaar si moom bari na. Ndax bagage yi bari na. Way yaa ngi fi. Te lépp lu ma bind Sama loxo laa ko bindee yëpp, maa ko defar samay son sax, maa koy arrangé sama bopp. Man maay dem ci studio ni lii laa bëgg nga liggéeyal ma ko, ma def ko. Li ñu mën a xaar bari na, am na ay musicalité yu doy waar yu ci nekk. Waaw, nañ ko xaar, mi ngi ñëw.
D'accord.
Waaw, c'est parfait.
C'est parfait. C'est plus que parfait.
Oui.
Looy tàggatoo? Xam nga yow sérieux.
Yow mi da ngaa sérieux, yow mi jóge si diine ñëw si jamono.
Dama maa bëgg a jaxase ak waa àdduna, waaye xoolal tuuti nga ci.
Yow mii sama moomu mooy ma di ñaanal ñëpp jàmm. Di gërëm koo xam ne mention spéciale. Nee ma mooy kan?
Mooy kan?
DJ Yves. Ndax ñi mu jàppale bari na, ñi mu dimbali bari na ci fii ci àdduna, fii ci aar bi fii Sénégal ak li ko war. Artiste yi fii coow ñëpp kii di dugal ci seen loxo. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, mucc ak muccule. Mu dem ba muy def ay carré label yoo xam ne day jël di jeune talent yi, di leen jële fii di leen yóbbu biir Europe. Te Yàlla mën na ko, te suñu borom moo koy maye, te Yàlla na ko Yàlla defal. Di ñaanal suma papa ak suma yaay ak sumay frère, sumay mbokk. Di ñaanal ñëpp jàmm. Sénégal Yàlla na fi jàmm sax. Di wax suñu njiitum réew mi nañ jënd ay machine def ko ci hôpital yi. Feebar yi bari na te nit ñi amuñu moyen buñ fajoo. Comme Europe ba fële, gars yi dañoo yor ay carte vitale. Carte vitale moom mooy saa boo feebaree, boo yoree xaalis ak boo yorul xaalis da ngay faju. War naa mën a am Sénégal, du ñëpp a yor xaalis. Xaalis bi ngeen di jël di jël borom doole yi di leen ko joxaat, c'est pas la peine nga leen ko jox, dimbali leen ko jaam yi, ndax nit ñi soxla nañ ko. Hôpital da nga gis ku feebar war ñu war koo dialyse, muy xaar ay une heure de temps, 2 heures de temps, te dialyse dañoo war a changer sa deret. Temps boobu doo ko am. Wala nit feebar, xamoon na dafa am suukar wala amul suukar, nga bëgg a ñëw rek perfusionné, loolu baaxut.
Cancer baa ngi.
Wala cancer baa ngi jeexal jigéen ñi. Médecins yi nekk Dakar, man maa ko wax haute voix, yéen yéen a rey nit ñi. Yéen yéen a rey nit ñi.
Loolu rëy na de.
Dafa am loo xam ne nit bu tawatee feebar ko, xoolal yaramam balaa nga koy perfusionné, balaa nga koy tefal ay di bët yaramam di xool. Xoolal fu suukaram toll. Ngeen jël seen temps ci ngi nga xam ne dafa feebar ñëw faju ci. Ndax su feebarul woon doo leen ko gis amaana. Voilà, mun ngeen dund ba dee doo leen ko gis. Ay cas yu bari.
Dund tey.
Su ma mag ma bokkal ndey ak baay dafa jekki-jekki bitig bi nekk suñu koñ, mu daanu, xol bi taxaw. Pour ambulance bi ñëw, barki Sëñ Tuubaa def na 4 heures de temps ba mu ñàkk bakkanam. Ñoo bokk ndey ak baay. Yooyu rafetut. Dafa am yoo xam ne naay sut. Fii nii Sénégal gii nii, li ngeen defar, tali yi ngeen di defar ak oto yi ngeen di defar ak bis yi ngeen di defar, am na lu ko gën a kii. Nañ defaraat kii hôpital yi. Am na hôpital yu bari yoo xam ne boo fa waxee ni dafa feebar, boo ko fa yóbboo du dem de. Non mais waaw, non du egg. Nañ ko defaraat.
Mais aussi, mais Petit, yaa ngi wax léegi léegi li dal sa grande sœur bi. Mais tey est-ce que.
Sama grand frère.
Waaw, li dal sa grand frère du moins. Mais tey est-ce que yenn cas yi bu dalee nit, jar na nga taxaw naan da ngay xaar ambulance? Bu fekkente ne am nga oto wala am nga njëgum taxi, est-ce que jarul nga jël sa malade yóbbu ko, moo gën ngay xaar ambulance?
Mais des fois xam nga nit bu taxawee, xol bi bu taxawee nga tombe ci, mën nga tiit tiitaange boo xam ne yow tey da nga naan soo ko laalee mën nañ la colomotif ni yaa ko rey. Yow da ngay obligé woo ambulance. Mais bu doon ñun la bu biir Europe, nit bu jékki-jékkee xolam taxaw, loxo góosam bii nii, góos bi ni nga koy tëralee, boo amee puso da ngay bëtt fii, pour ñu ko xamul. Fi ngay bëtt. Bu deret bi génnee, xol bi mun na ñëwaat. Nga bës, boo bësee fii deux fois, boo ko bësee pompé ko, day gis mu commencé waat ñëwaat ba bu fekkee daa fat bakkanam ngay muucu. Yëpp da ngeen ko war a jàng avant ngeen di woo ambulance. Du ngay tëb tëb rek woote ambulance de.
Am na solo.
Voilà, yooyu yëpp mën nga ay affaires yoo xam ne dama leen koy jox di leen ko baaxee. Ndax man Sénégal laa bëgg, mooy suma réew. Fii laa juddoo, fi laa yaroo, fépp mu mënti dem fii laay ñëwaat. Waaw, loolu laa leen di conseillé.
Ok, looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di ñaan ñëpp jàmm rek. Waaw, di wax naan album baa ngi ñëw. Nan ko xaar, consommé ko. Am na la danse, am na fecckat feccal. Am na man ak mbëggeel. Am na petit géwal laa. Am na avenir, am na yoon bi ma jël. Bari na, waaw, yoon bi ma jël.
Ba du son waale bi moom nga sàcc ni?
Non, bi beneen la. Maanaam sama jaar-jaar laa way.
Sa bopp.
Wala sama jaar-jaar man laa way.
Ok.
Waaw, man doo ma dugal de.
Xam nga yéen artistes yi da ngeen tàmb. Tey Yves day génnee li nga jël ko nga sàcc ko ci woy ko, mu ñëw indi fi benn coow, ay sama son la sàcc ak fii la xarit jaaram mbote yi. Est-ce que yow loolu yow yaa ngi koy sóoraale?
Man six morceaux yëpp sama yëfi bopp la. Six morceaux yëpp maa ko bind, sama yëfi bopp la.
D'accord, kon leer na. Ok.
Kontaan, continuer.
Merci.
Maa la wax loolu. Yàlla na jàmm yàgg.
Voilà, chers amis internautes, mu nekkoon Petit Mboup, mu nekk artiste, chanteur, danseur international. Tey nag moom laa dalaloon fi nga xamante ne moom mooy si suñu numéro. Di jaajëfal Thiandoum, nee naa leen saa bu yànjee rek moom moo si jaar. Di leen joxaat di daje ba beneen yoon ak beneen invité. D'ici là, portez-vous bien et restez connectés.